Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki talibe yi, rawatina ñi nga xam ne dañoo bëgg Alxuraanul Karim lool, yitte woo ko lool, bëgg daara ju set wecc joo xamante ni ña fa nekk dañu am xam-xam, mën a jàngale ba noppi, bëri yërmande lool, laa biir ci gone yi. Ah, gis naa daara joo xam ne moom la ñëpp doon xaar di ko bàyyi xel, muy Jaxaay 1, Parcelle unité 15. Kan moo fa nekk di jàmbaar joo xamante ni dafa ubbi internat, nu mu ko tuddee? Sawtul Xaq, muy kaddu dëggu. Waaye moom ci boppam dafa dëggu, indil leen dëgg te muy Alxuraanul Karim. Daara la joo xam ne dañ fay jàngale Alxuraanul Karim, waaye di fa jàngale xam-xam, di la yar nag, di la tarbiya, yarub talibe. Mbokk yi, lii nag moom la ñëpp doon xaar, daara ju set wecc joo xam ne saa boo fa duggee sam xel dal. Ki nga xam ne moo leen yor di leen jàngal, yaru lool, maandu lool, ami teggin lool, bëri xam-xam kaar te yéen a koo joxe, waaye nekk ko teey nag. Ah, mbokk yi, Cheikh Mouhamadoul Fadilou Ndiaye, daaraam ji sawar naa fay yóbbu sama doom ak kuy sama xarit, waaye ma yéene ko nag mbooleem mbokki talibe yi. Wooteel ci numéro bii gaaw: 77 080 65 35. Jaxaay 1, Parcelles Assainies unité 15. Daaray alxuraan ak xam-xam, yar dong yi ci yar lu am solo, waaye daara joo xam ne ak a bëri yërmande. Li ñëpp doon xaar yegsi na, daaray Sawtul Haq. Salaamaaleykum wa rahmatullah.